Bismillah, dialogue ba day daal dina tàmbali de. Le Quotidien ne kaa ne ma ne la dialogue boobee xeeñul neex de, xeeñul neex de, déedéet. Parce que nag ñenn ñoo xam ne kon ña nga nekk ca front de résistance ba day, waaw, ña nga nekkoon ca ndaje ma, waaye am na ci ñenn ñoo xam ne day dañ ne duñu ñëw ci ndaje moo xam ne ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye moo koy teewee. Lu mel ni PDS dañoo gedd, parce que ñoom nee nañu kon Aly Ngouille Ndiaye ci boppam kon warul jiite nag waxtaan yooyee. Waa Réew mi bi Idrissa Seck ak Pastef bu Ousmane Sonko day, waaw, ñoom it dañoo gedd, demuñu. Waaye nag coordonnateur front ba day Matar Souran, Mamadou Diop Decroix ak professeur Issa Sall day, waaw, bokkoon nañu ca ndaje ma day, waaw, waaye ñoom tam dañ ne Aly Ngouille Ndiaye mi lée waru koo jiite. Maanaam opposition ba nga xam ne kon ñoom ñoo fa teewoon, waaw, dañ ne Aly Ngouille Ndiaye ci boppam kon war te jiite waxtaan yooyee. Direct Info ne la nga xam ne nag moom lañ war a waxtaanee day ngir dialogue national bu mag ba, TDR ya, terme de référence ya, waaw, tey ma ñamal leen ci sut bu njëkk ba mooy daal di def na kon am xayma, évaluer élection présidentielle bi nga xam ne kon moom lañ jàll boobay benn. Ñaar, waxtaanee wàllum fichier électoral bi lée. Ñett, nan la ñuy organiser nag élection locale yi nga xam ne kon ñu ngi dikk, wàllum parrainage ba, caution ba di xaalis ba, nan la ñu war a falee na kon maire. Ñeent, kan moo njiital opposition bi lée, ak yeneen ak yeneen sax. Yéene kaa gi ne élection locale yooyee, waaw, waa société civile ba day nee nañu kenn wartu ko aj, élection yi kenn waru koo aj laa la wax. Lu tax ñu koy dàq di ko reporter? Valdiodio Ndiaye mi nga xam ne nag moo jiite kon sunu élection, waaw, nee na ñun daal liñ ñu wax ci wàllum jafe-jafe di problème organisation loolee yayuñu de, convaincre ñu de, déedéet. Valdiodio Ndiaye yemu ca, parce que Ndiayeen bi nee na lu jëm nag ci wàllum poste premier ministre bi nga xam ne kon dañ ko fay dindi day, ñun day d'accord ñu, déedéet. Fast track le président Macky Sall wax na gaaw dara pour régler wàllum problème politique dong la kese. Parce que nag boo leen xoolee kon PUDC gi niñ ko sampee, xoolal leen ma ni mu gaawee, xoolal leen ma Ila Touba gi ni ñu ko sampee, xoolal leen ma ni mu gaawee. Kon kay bu ñu fi kenn wax wàllum lenteur administratif, bagage yee yéex. Critique yéene kaay ne en tout cas opposition bi day, waaw, daal dinañuy xotti nag maanaam kon terme de référence ya yi nguur gi indi. Maa la ko wax. Évidence yéene kaay ne boo leen bëggee dégg dëgg, waaw, Aly Ngouille Ndiaye ci boppam kon moom la gars yi wóoluwul. Nguy gars yi wóoluwuñ la de, déedéet. Idrissa Seck ak Ousmane Sonko, waaw, ñëwuñu woon. Amsatou Sow Sidibé day moo professeur, ah, nee na tëddee njaaxaanaay la nu wax, la neutralité lii la nu bëgg. L'Observateur ne en tout cas amoon na ay mbëkkate de, ah, waaw. Vox Populi ne waa PDS day, waaw, ñoo indi nag ba ca xoogi kon ci biir opposition bi laa la wax. Siseni bi PDS la. Abdoulaye Wade nee na d'accordul ci Aly Ngouille Ndiaye laa la wax, waaye tontu du forox, parce que Aly Ngouille Ndiaye xamal na waa PDS lu bariwul. Aly Ngouille nee na waa PDS bu dee li ma fi nekk moo tax ñëwuñu, kon ma xam ne duñu ñëw, parce que nag maa fi nekk gum. Eh waay, waaye li neexul. Aly Ngouille Ndiaye ci Leesi ko yéene kaay, waaw, xamal na waa PDS ne leen bu dee ma jóge fi daal mooy tax ngeen teew, walaay ma xam ne doo leen teew. Eh waay, li neexul. 24 heures yéene kaay ne gis nga wàllum parrainage élection locale yooyee, ah, ak statut opposition bi lée, dialogue bi diggante xaj ak muus lay mujj. Maar day taali, maa la ko wax, un vrai dialogue de sourds-muets, duñ déggante sax. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas opposition ba day, waaw, benn commission boo xam ne te dee njaaxaanaay indépendante la ñuy laaj. Aly Ngouille Ndiaye nee na waa PDS, ah, soo leen ñëwulee ci waxtaan wii, walaay seeni jafe-jafe duñ ci bàyyi xel te duñ ko waxtaanee. Direct Info ne gedd bi nga xam ne nag maanaam kon waa PDS gedd nañ ko day ëpp na nag. Le communiqué de trop, dama ne la mi ngi bëgg a ëpp na te ëpp na. Te nag gis nga nag fépp ci kër waa kër Abdoulaye Wade yi lée, ah, waa PDS yi ngi koy préparé de mardi tali. Xanaa xamoon leen ne Karim Wade doo ga mu nekk ca Qatar gële, ah, fa lay déstabiliser PDS laa la wax. Lu ëpp nag tuuru, trop c'est trop. Bu ñu sukkandikoo ci kilifa yi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci biir PDS, en tout cas cadre yi day kàngam yi nga xam ne ñoo nekk ci parti Abdoulaye Wade bi, waaw, nee nañu élection locale yi day bëgg bëre bañ bëri, ñoom dañ ciy bokk laa la wax. Cadre PDS nee nañ ci nii ak ci nee danañ bokk ci élection locale yi. Ku bëgg a dee wéqu. Barthélémy Dias day wéqu na ci Réew mi Quotidien, mi ngi dànkaafu nag di mettre en garde ñi nga xam ne kon ñoom ñooy opposition bi lée, rawatina waa Idy 2019 yi dem ca ndaje ma, waaw, parce que doomu Samba Dias ci, waaw, nee na leen ñoom ñooñee nañu xam ne suñu demee ci ay mbirum dialogue te génnee wuñu Khalifa Sall ci kaso, Karim Wade mi lee kon bàyyi wuñ ko santage bi ñuy def ci kawam, waaw, luñ ca góobee rek nañ ko gar, nañu jël seeni responsabilité. Tribune yéene kaay ne en tout cas ni ñu dooree dialogue bi ni la day, waaw, neexul de te xeeñul neex de. Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ak Khalifa Sy, waaw, danoo gedd, mbir mi daal yëngu na. L'Observateur ne ñëw Cheikh Béthio bi kay yëngu mar di tali, ah waaw, dama ne la néewam bi day tey ji ci suba, ah, dana dikk te danañu def nag ab escale technique ca aéroport Bourget, jet privé koy indi, waaw, njiital cantakun yooyee, ah, moom Cheikh Béthio ca Touba ke lañ koy mujj denc. Allahu akbar. Xalif général ak murid kon moom moo mujj wañ loxol njabootu Cheikh Béthio gi ngir ñu denc kon te mujj ci Touba. Jël nañ ca armée lu Touba yooyee Baqiya lu tolloog 200 ci ay mètre carré ngir Cheikh Béthio. Allahu akbar. Armée lu Baqiya. Vox Populi ne denc Cheikh Béthio boobee, waaw, Medinatul Salaam day lépp a ngi ne teex, waaye njortu nañ mu yëngu de. Tey nag lay yegg si kon ci tisbaar 14 heures. Vox Populi ne coowal faux billet day, waaw, Thione Seck, ah, nee na dañ maa nax ba noppi daal di may liggéey. Moom Baye Waly Seck nag boo sàgganee 8 weer lañ ko nar a tëj. Kamu àndaloon di Alaaji Jite day 5 at. 24 heures yéene kaay ne Thione Seck day, waaw, daa mujj jooy ca tribunal ba seetal boppam. Réew mi Quotidien ne Thione Seck day du delluwaat ci kaso bi.
Ah déedéet, parce que àttekat bi day bu toppee procureur, ah Thione Seck jotoon naa tëdd kon 9 weer. Critique yéene kaay ne coowal Jeanne d'Arc, école bi doon tere muuraay. Waaw, waa jàngo bi day léeg lay yi nekk ci église bi, waaw, daal dina ñuy tontu ak taxal sax kon Mamadou Talla ministre bi ak Le Soleil ak IA bu Dakar. Wàllu njàng meeg njàngale moomee, waaw, Sud Quotidien nee na Macky Sall mi ne du yokk salaire yi day, syndicat yi ah nee nañu danañu organiser ab marche nationale. Abdourahmane Gueye yu den ak ñamoo àndal la mu jàpp rek mooy gouvernement bi kon la ñu signé woon respecté wuñ ko. Ñin respecté wul kay mooy waa Tambacounda. Ubbil Source A, journal bi nañu dimanche kii di ñëw day boo sàgganee quartier Plateau ca Tambacounda dana tàng jër, dañuy wàcc ca mbedd ma parce que ay fani fan a ngi ni lée quartier boobee ca Tambacounda amul ndox. Alaaji, ndox daal vraiment am na foo xam ne waru faa ñàkk. Tambacounda rek ci tàngoor ak ci degré bu saf nga xañ leen ndox ci koor gi baax na. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.